Bu fekkee da nga am ambition wu nekk riche, livre bi ñu indi tey dina la dimbali bu baax a baax ci loolu. Dina la jàngal nan ngay wutee xaalis, nan nga koy garder, ak nan ngay def ba xaalis boobu indiwaat beneen xaalis bu gën a bari. Livre bi dañ koy dàkkantalee ni mooy guide ñeel képp ku bëgg a comprendre xaalis ak nu muy doxee. Développement dëkk boo mën di gis day basé wu ci développement financier nit ña fa dëkk. Ci livre bi dañuy delluwaat ci histoire benn ville bu ñuy wax Babylone. Babylone boobu mooy berceau bi nga xam ni principe de base yépp pour nekk riche foofu la sosoo. Principe yooyu nga xam ni àdduna bi yépp ci d'accord te fépp lañ koy jëfee ci àdduna bi. Ñoo ngi ci suñ première vidéo ci livre bi ñuy wax L'homme le plus riche de Babylone, ki ko bind tudd George Clason. Bu fekkee développement personnel intéressé na la ak richesse, ñu ngi lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. Gars yi, dal leen ak jàmm ci chaîne bi. Ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. Premier chapitre bi mooy waa ji doon rêvé nekk riche. Dafa amoon benn waay bu ñu doon wax Bansir, ay saret la doon defar. Benn bis mu xëy rek découragé, toog jàkkaarloo këram ak atelier bi mu doon liggéeyee, di ko xool ak xol bu jeex. Jabar ji doon génn chaque instant di ko xool bëtu kër gi dara nekku fi, amuñu lu ñu lekk. Faaw nga dellu ci atelier bi, àggale saret bi nga doon defar, jaay ko pour ñu am lu ñu lekk. Malgré loolu lépp, terewul Banchir mu ngi toog fi mu toog. Booba mi ngi doon xalaat ci problème boo xam ni amu ci woon solution. Ci ginnaaw këram gu yemamaay googu nag la pale buur bi nekkoon ak yeneen këru borom alal yu rafet. Loolu moo doonoon natiiru Babylone. Ñenn ñi dañoo riche woon lool, ñenn ñi pauvre lool. Ci monde boobu la Banchir nekk di xalaat ci ay problème am. Mu dikk ba si yàgg dégg benn baat bu koy woo, mu gestu, ndeke xaritam bi la, Kobi le musicien. Ñu nuyoo jàmm sante. Kobi ni ko: "Dafa mel ne danga am xaalis ba soxla woo sax di liggéey. Dama bëggoon nga lebal ma benn 10 000 francs, guddi bu ma tëggee ba pare delloo la ko." Bansir ni ko: "Bu ma amoon 10 000 francs, duma ko lebal kenn ba ci yow sama meilleur ami, ndax su boobaa 10 000 francs yooyu mooy nekk lépp li ma am ci àdduna. Te yaakaar naa amul kenn kuy lebal nit richesse bi mu am ci àdduna yépp, donte meilleur amem la." Kobi ni ko: "Yow amoo 10 000 francs, malgré loolu nga toog mel ni benn statue. Lan moo tere nga jug àggale saret bi nga doon defar, jaay ko? Toog waru la benn yoon. Ana sawar ak njàmbaar gi ma la xame woon? Lan moo xew? Ndax danga am problème?" Banchir ni ko: "Démb ci guddi dama géntoon nekk riche, am xaalis bu bari, di dépenser nu ma neexee sans calcul. Boo ma gisoon maag sama jabar sax doo ñu xàmmee, ndax changé gi ñu changé ak bonheur bi ñu nekkoon." Kobi ni ko: "Waaw, loolu de gént gu neex la, mais lan moo tax sentiment bu neexee noonu war laa yóbbu ci état bii nga nekk?" Mu ni ko: "Parce que bi ma yeewoo, li sama xel njëkk a dem mooy ni kër gi dara fanaanu fi. Looloo tax ma révolté wul, lànk ni duma liggéey. Nañu waxtaan ci mbir mi parce que ñoo bokk même situation, ñoo yaroondoo, màggandoo, ku nekk ci ñun di liggéey, di dépenser. Waaye tey faaw ñu gént pour xam plaisir bi nekk ci am xaalis. Pourtant ci dëkk bi ëpp xaalis ci àdduna bi lañu nekk, waaye amuñu dara ci richesse boobu. Ay at yu baree ngi nii yaa ngi liggéey liggéey bu metti. Tey amoo sax 10 000 francs ba ñëw di ma ko leb, ma nit pare yoruma dara. Lan mooy suñu problème? Lan moo tax mënuñoo am xaalis bu ëpp lu ñuy dépassoo, lu ñuy lekk ak lu ñuy sol? Xalaatal aussi suñu doom yi, est-ce que duñ jaar fi seeni baay jaar? Est-ce que duñ obligé ñoom it dund ci société boo xam ne lépp a ngi fi waaye amuñu ci dara?" Kobi ni ko: "Ba ma la xamee ba tey musuma la gis ngay waxee nii." Mu ni ko: "C'est parce que at yi jàll yépp musuma woon xalaatee nii. Bés bu nekk damay xëy di liggéey suba ba guddi. Saret yi dàq ci dëkk bi maa koy liggéey. Ma doon yaakaar nag bis ñëw ma nekk ci riche, waaye loolu musul am temps. En réalité xam naa ne du musa am. Looloo tax ma triste parce que damaa bëgg a nekk riche. Def naa lépp lu ma man, liggéey naa lépp lu ma man pour nekk riche. Ma laajaat la ko encore une fois, lan mooy suñu problème? Lan moo tax mënuñoo am xaalis comme ñeneen ñi?" Kobi ni ko: "Nga yaakaar ni man am naa réponse bi? Maa ngi yow yam, ñoo bokk même situation. Xaalis bi may am ci sama guitare gi, balaa yàgg dara ma dépassé ko. Damay organiser ba sonn pour bañ sama famille dee ak xiif. Maa ngi rêvé am guitare bu mag, guitare boo xam ne dinaa ci mën a tëgg mélodie yi nekk ci sama xel mi. Bu ma amee guitare googu, dinaa tëgg mélodie yoo xam ne kenn mësu koo dégg ci dëkk bi." Bansir ni ko: "Faaw nga am guitare boobu. Amul kenn ku la dàq tëgg ci Babylone. Waaye fan ngay jëlee xaalis boobu pour jënd ko, comme ñun ñaar ñëpp ay pauvre lañ? Bëgguma ñu continuer di dund même situation bi, dund goo xam ne day mel ni dund esclave. Dañuy liggéey, di liggéey, di liggéey, waaye duñu am dara." Kobi ni ko: "Est-ce que mënuñoo fexe ba xam li ñeneen ñi def pour nekk riche, ñu def ko ñu nit?" Banseer ni ko: "Peut-être am na ay secret yoo xam ni mën nañ koo jàng buñ ko laajee ku ko xam." Tey daje na ma ak suñu ami d'enfance bi tuddoon Arcade. Mën naa wax ni ba tey nit ku simple la, ku wàcce boppam, contrairement ak ñi mu tollool statut social. Ñépp gis nañ ko mu taxaw nuyu ma, waxtaan ak man. Bansir ni ko: "Dégg naa mooy ki ëpp xaalis ci Babylone gépp." Kobi ni ko: "Ku bari xaalis la. Dégg naa sax buur bi doon na sàkku ci moom ndimbali pour mu dimbali ko ci lu jëm ci trésor public." Banseer ni ko: "Bari xaalis lool. Damay ragal su ma dajeeg moom guddi ma sàcc benn ci keesi xaalisam yi."
Kobi ni ko xaalisu Arcade nekkul ci ay kees yu ñu yenu, ndax kees lu mu fees fees day gaaw a jeex bu fekkee amul richesse bu koy rempli. Arcade dafa am ay ressources financières yoo xam ni mooy tax muy continuer di am xaalis ak lu ay dépense am di bari bari. Bansir ni ko ressource financière loolu nag lay wër. Dama bëgg di am xaalis même bu ma toogee liggéeyu ma wala ma tukki ci ay dëkk yu sori. Sûrement Arcade xam na nan la nit mën a créer boppam ressource financière. Nga yaakaar ni war na koo mën a jàngal boroom xel mu naqari comme man. Kobi ni ko dafa mel ni jàngal na ko doomam ji Nomasir, parce que moom kese moo dem niche sans kenn jàppale ko, te tey bokk na ci ñi gën a riche ci dëkk ba. Bansir ni ko amul dara lu ñuy perte ci demander conseil suñu xarit bu mel ni Arcade. Nañu dem ci Arcade laaj ko nan lañuy def ba créer suñu bopp ressource financière bu dëgër. Kobi ni ko maa ngi soog a xam li tax amuñu dara ci richesse, parce que mësuñu ko woon wut. Yow da nga doon liggéey chaque jour pour defar sareet yi dàq yi gën a baax ci Babylone, te tey réussir nga loolu. Man ma doon rayante pour doon ki dàq guitare ci dëkk bi, tey réussir naa loolu man it. Ñun ñaar ñëpp réussir nañ mbir yi ñu bëggoon dëggantaan te defoon ci suñu effort. Te ci noonu lañ naroon a continuer suñu dund buñ amul woon idée bii tey. Idée bii ñu am tey mën nañu dimbali ci ñu réaliser suñu rêve bu nekk riche. Bansir ni ko nañu dem tey tey ci Arcade, waaye nañu yóbbaale suñu xarit yi nga xam ne ñun ak ñooma yam. Bu ko defee ñun ñëpp ñu bokk jariñu. L'homme le plus riche de Babylone. Ci Babylone dafa amoon benn waay bu riche bu ñu doon wax Arcade. Ku siiw la woon, dëkk bépp xamoon ko ndax alalam ju bari ak tabe gum tabe woon. Mu daan dimbali nit ñi, ku tabe la woon ci fameem ak ci ay dépenses boppam. Waaye ak loolu lépp terewul alalam daf doon yokk yokk bu gaaw chaque année. Benn bis ay ami d'enfance am seet si ko ni ko: yow Arcade, ku am chance nga parce que yaay ki ëpp xaalis ci Babylone, te ñun ba léegi dañuy rey suñu bopp pour mën a dund. Yow bu la neexee nga sol yére yi gën a cher ci àdduna bi, lekk-lekk yi gën a neex, dëkk ci kër yi gën a baax, dawal ci oto yi gën a cher. Alors que ni ñun bu ñu joxee suñu famille ñu lekk, am yére yuñ sol rek, bis boobu suñu affaire baax na. Waaye ay at yu néew ci ginnaaw ñun ñëpp ñoo yemoon, ñoo doon jàngandoo ci même proviseur bi, doon fowandoo, te mosoo ñoo raw ci fo wala ci jàng. Aussi dàqoo ñoo woon liggéey, gënoo ñu woon sawar. Lan moo tax rek mu mel ni dañu laa seppi ci suñu biir, def la nga nekk riche, ñun ñu nekk ay pauvre, te alors que ni ñu nit mérité nañ nekk riche comme yow? Arcade tontu leen ni leen li tax mënu leen a am xaalis bu ëpp li ngeen di dundee mooy ni da ngeen a jàngul règle yi tabax richesse wala boog jëfewu leen ko. Àdduna day wëlbatiku chaque jour te nekkul chaque instant la lay jox li nga bëgg. Au contraire, ñi mu jox alal ju bari te defuñu ci benn effort, day nanguwaat alal ji mu leen joxoon, yóbbu leen ci perte ak ci pauvreté, bàyyi leen ak seen ay bëgg-bëgg, seen soxla yu ñu mënul faj. Mu am it ñeneen ñoo xam ne bu leen joxee alal jooju nga xam ne defuñu ci benn effort, dañuy nay, dañuy dajale alal jooju rek, duñu bëgg a dépenser, parce que xam nañ ni amuñu capacité wu remplacer alal jooju bu ñu ko dépenser. Dañuy emprisonner seen bopp ci ragal gi ñuy ragal ku leen nax wala ku leen sàcc. Bu ko defee dañuy dund coono ak njàqare boo xam ni kenn du ko xam. Mu amaat it beneen catégorie, ñoom it dañuy am richesse boo xam ne defuñu ci benn effort, waaye dañ ciy yokk continuer seen dund heureux. Ñooñu nag ñu néew lan. Xool leen ñi nga xam ne dañoo donn alal bu gaaw, di ngeen gis ni ci ñett yooyu la ñuy séddalikoo. Xaritamit ni ko xam nañ ay nit yu mel noonu mu wax. Ñu laaj ko moom nan la def ba am alal ji mu am yépp. Mu continuer ni leen diiraa sama enfance dama xool li ma wër lépp, xalaatit ci mbir yépp. Ma gis ni mbir yi nga xam ni day indi bonheur ak satisfaction yépp, xaalis da koy favoriser. Xaalis pouvoir la boo xam ni mën nga ci réaliser ay mbir yu baree bari. Mën nga ci tabax kër gi gën a baax, defar ko ni nga ko bëggee. Mën nga ci tukki fépp fu la neex ci àdduna bi. Mën nga def yooyu yépp ci xaalis ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax dalay indil plaisir ak satisfaction. Bi ma gisee loolu lépp nag, ma dogu ci ni dinaa jël sama wàll ci xéewali àdduna yi. Bokkuma woon ci ñi nga xam ni dañu doon iñaane nit ñi alal ji ñu am. Bëgguma woon it continuer di sol ay yére yoo xam ni kenn du ma respecté. En résumé, d'accorduma woon ci nekk pauvre. Au contraire, dama musa opté nekk riche. Comme ni ngeen ko xamee yéen ñëpp, sama papa benn commerçant bu yemamaay la woon. Te famille bu rëy lañu woon, amuñu woon benn yaakaar ci héritage. Moo tax dama teeloon a xam ne su ma bëggee àgg ci li ma bëgg, faaw ma jël temps, faaw it ma jàng. Bu dee lu jëm ci temps, nit ku nekk am nga temps bu doy sëkk. Yéen ñii ñëpp perte ngeen temps boo xam ne doyoon na sëkk pour def leen ay riche. Malgré loolu lépp, tey amu leen dara ci richesse. Bu dee jàng nag, suñu proviseur ba mos nañu wax ni jàng ñaari xaaj la. Bu njëkk bi mooy mbir yi nga xam ne dañu koy jàng xam ko. Deuxième bi mooy li ngay pratiquer xam ci loo xamul woon. Looloo tax dama jëloon décision xam nan la nit mën a dajalee richesse bu bari. Ginnaaw bi ma xamee loolu, ma def ko sama priorité. Ginnaaw loolu dama amoon benn liggéey, ma doon liggéey ci benn maison d'archive, doon copier ay livres ak ay documents ci sama loxo. Ci loolu laa doon liggéey ay weeri weer, waaye mënuma woon denc dara. Lu ma liggéey dama ko doon dépenser.
Ci lekk, naan, solo ak yu mel noonu. Waaye musuma woon perte dogu gi ma dogu woon pour nekk riche. Benn bis mu am benn paa bu fa ñëw bu tudd Algamis. Mu doonoon commerçant bu mag. Mu soxla woon benn document, ma waroon ko koo bindal. Mu ni ma fii ak 2 jours laa ko soxla. Boo ko mënee àggale balaa boobu, dinaa la neexal. Après 2 jours bi mu ñëwee, fekk àggalaguma parce que document bi dafa guddoon. Ma ne ko: "Algames, yow ku riche nga trop sax. Wax ma nan laay def ba nekk riche comme yow. Ma fanaane bind sa document bi, bu subaa boo ñëwee fekk ma pare." Mu ni ma: "Marché conclu, bindal ba pare." Noonu laa def guddi gi yépp ma liggéey ko. Bi asamaan di set ba Algames ñëw, fekk na pare na. Ma ne ko: "Pare naa sama liggéey, léegi wax ma li nga ma digoon." Mu ni ma: "Respecté nga sa parole, léegi man maa ci des. Dinaa la wax li nga bëgg a xam." Yéen xale yi, bu ngeen ñëwee ci ñun mag ñi di ñu laaj ay conseil, expérience ay at lañu leen di jox. Waaye yéen, pour yéen ay histoire yu passé rek lañu xam. Loolu moo tax du ngeen am xam-xam. Faaw ngeen xam ne jant bi fenk tey moo doon fenk avant sa waajur doon gane si àdduna, te day continuer di fenk même bu say sët jeexee. Nee na mu ni ma: "Bàyyil xel bu baax li ma lay wax, ndax boo ko deful doo comprendre li may wax, te bu boobaa da ngay jàpp ne liggéey bi nga liggéey ci guddi gi lépp da nga koo perte." Mu ni ma: "Maa ngi gis yoonu richesse ginnaaw bi ma jëlee décision denc lenn ci li may am, te yow tamit loolu nga war a def boo bëggee nekk riche." Ma laaj ko ni ko: "Est-ce que loolu mooy lépp? Loolu kese nga may wax?" Mu ni ma: "Loolu doy na sëkk pour fekk pauvre mu def ko ki gën a riche ci àdduna bi." Ma ne ko: "Waaye man maa ngi denc li may gañe lépp, est-ce que loolu baax na?" Mu ni ma: "Loolu du dëgg, li nga wax amul. Xanaa doo fay tailleur bi, doo fay jaaykatu dàll bi, doo fay lekk ak naan. Nan nga mën a dundee ci Babylone gii te doo dépassé? Ñaata nga denc ci sa salaire mois bi passé? Année bi passé nag, ñaata nga denc?" Ma ne ko: "Dencu ma dara." Mu ree ni ma: "Yaay dof dëgg. Dangay fay nit ñépp ba mu des sa bopp. Dangay fay jaaykat bi jaay yére yi pour li ngay sol, fay kiy jaay lekk, fay mécanicien bi, fay soudeur bi, waaye ba léegi fay ko sa bopp. Yow da ngay liggéey pour ñeneen ñi comme esclave rek. Da ngay liggéey pour sa sang jox la lekk ak naan ak loo sol. Bu fekkoon yaa ngi doon denc 10% ci li ngay gagné depuis 10 ans, kon tey ñaata nga war a am?" Ma ne ko: "Kon dinaa am lu tollook li may gagné ci benn at." Mu ni ma: "Léegi kon xam nga benn moitié dëgg bi. Léegi xamal ni bépp dërëm boo denc, employé la bu lay liggéeyal. Bépp dërëm bu mu lay indilaat, bénéfice lay doon boo xam ni mën nga koo liggéeyloo waat pour mu andiwaat moom it xaalis bu gën a bari. Yooyu yépp dañu lay dimbali pour nga am li nga bëgg." Mu waxaat ma ni: "Pour yow dama laa nax, exploiter la, nga liggéeyal ma guddi gi yépp, alors que ni li ma la jox moo ëpp fuuf li ma jël ci yow. Bu fekkee am nga intelligence comprendre li ma wax. Mënul ñàkk nga denc lenn ci li ngay gañe, te loolu ngay denc warul gën a néew 10%. Moo xam ak li ngay am lu mu ndaw ndaw. Peut-être doo ko mën a dékku, waaye ak lu mën di xew, njëkk la fay sa bopp. Bala ngaa jëndati dara wala ngay dépenser dara, génneel 10% yi, te 10% yooyu bu ko dépenser ak lu mën a xew. Ressource comme garab la, ci benn xoox bu ndaw lay màggee. Première xaalis bi ngay njëkk a denc mooy xuuxu garab googu. Looy gën a gaaw ci ji garab googu, muy gën a gaaw a màgg. Loo koy gën a roose, di ko gën a toppatoo, muy gën a gaaw a am ker keral la." Ginnaaw bi ma Algames waxee loolu ba pare, mu jël ay bagaasam dem. Ma toog di xalaat li ma wax, mu logique ci man trop. Ma dogu nag ci pratiquer ko. Saa buñ ma fayatee weer, ma ber 10% yi denc ko. Ma commencé nag di wàññi samay dépense bu baax a baax. Sama dund am changement bu rëy ginnaaw bi ma wàññee dépense yu amul njariñ yi. Sama épargne yi bi mu commencé màgg, ma commencé am bëgg-bëggu dépenser ko ci yenn bagages yi, waaye mu maîtriser sama bopp rek dëgër. Ginnaaw bi sama ndaje ak Algamis amee un an, benn bis Algamis ñëwaat fi ma doon liggéeyee, ni ma: "Sama doom, at miy jàll ndax doon nga fay sa bopp 10%?" Ma ni ko: "Waaw, def naa ko." Mu ni ma: "Excellent, loolu baax na, mais nan nga def xaalis boobu?" Ma ni ko: "Dama ko jox Asmor, muulkat la. Moom day tukki di dem ci ay dëkk yu bari. Nee na buy ñëw day jëndaale ay bijoux yu seer. Bu ñëwee ñu jaay ko, séddoo bénéfice bi." Mu ni ma: "Lan moo tax ngay jox sa xaalis muulkat pour mu jëndal la ay bijoux? Est-ce que da ngay dem ci boulanger bi di ko laaj ay bidéew? Déedéet. Li gën a logique mooy nga dem ci astronome. Sànq nga sa épargne yépp ci ngelaw li, buddi nga garab gi nga jëmbatoon, waaye mën ngaa jëmbataat beneen garab beneen yoon. Boo soxlaa lu jëm ci ay bijoux, demal laaj ko bijoutier yi. Bu fekkee dangaa soxla dara ci ak jur, demal laaj ko sàmm yi. Ay conseil lu yomb la pour nit ñi jox la ko, waaye fexeel ba bu ko jëlee ci ku ko mérité wul. Ki nga xam ne day laaj ay conseil ci épargne am ñoo xam ne xamuñu dara ci domaine boobu, day ñàkk ay épargne am yépp pour prouver ni seen xalaat yooyu baaxul." Arkaat nee na bi mu waxee loolu ba pare, mu jug dem, waaye ni ma ko waxee woon la amee. Asmor dafa dem ñu jaay ko ay façon verre yoo xam ne amul benn valeur, ni ko lii ay bijoux yu seer la. Waaye loolu taxul ma bàyyi, damaa def li ma Algames waxoon. Ma commencé waat di denc waat 10% ci li may gañe.
Dafa dem ba loolu mujj nekk habitude ci man. Ginnaaw bi loolu amee, un an après, Algames ñëwaat. Bi mu ñëwee, mu laaj ma ban avancement nga def diggante bi mujjee gisanteeg léegi. Ma ne ko fexe naa bay fay sama bopp. Dajale naa xaalis bi ma amoon yépp jox ko Agar. Moom defarkatu bouclier la, pour mu jënd ci bronze. Chaque 4 mois damay jox samay bénéfice. Mu ne ma loolu lu baax la. Bu la joxee bénéfice yooyu, noo koy def? Ma ne ko damay def benn fête bu rëy. Lekk geeg naan gi lépp doy sëkk. Ma jëndal ci sama bopp yére yu cher ak waruwaay bu baax. Algamis ree ni ma yow yaa ngi lekk meññetu sa épargne. Kon nan nga mën a yaakaaree bénéfice yooyu liggéeyal la boo ko lekkee? Nan la lay mën a indi laatee beneen meññeef? Fexeel ba am ay jaam yu bari ci xaalis ñuy liggéey pour yow. Bu boobaa di nga mën a noos ni nga ko bëggee te doo ko réccu. Bi ma waxee loolu ba pare, mu demaat. Toog naa 2 ans yoo xam ne gisaatuma ko. Bi mu dellusiwaatee beneen yoon, booba mi ngi màgget. Mu ni ma ba léegi réaliser goo li nga bëgg, Arcade? Ma ni ko amaguma lépp li ma doon rêvé, waaye réaliser naa li ci ëpp. Te loolu ma réaliser mi ngi liggéey pour indilaat ma leneen. Mu ni ma ba léegi yaa ngi jël conseil moolkat bi? Ma ni ko waaw, conseil yu baax lañ may jox bu ajoo ci mbiru mool. Mu ni ma kon comprendre nga leçon bi bu baax. Première fois, fexe nga ba wàññi say dépenses. Après nga jàng, jël ay conseil ci ñu ko mérité par rapport ak seen expérience. Bi nga ci paree, nga jàng nan ngay def ba xaalis di liggéey pour yow. Jàngal nga sa bopp nan ngay wutee xaalis, nan nga koy garder, nan nga koy utiliser. Léegi nag tu es compétent, jot na nga jël poste responsable. Man léegi mag laata, samay doom xalaatuñ dara lu dul dépenser. Jéemuñu xam sax nu ñuy wutee xaalis. Dama am ay biens yu bari te damay ragal ni mënatuma koo gérer. Boo demee Newport nga gérer ma sama suuf yi nekk foofu. Dinaa la def sama partenaire, dinaa la sédd ci samay biens. Nee na ma dem Newport gérer ko alal yooyu. Comme comprendre naa ñetti loi yooyu ci xaalis, yàggul dara ma yokk valeur bien yooyu. Ma réaliser foofu réussite bu rëy ci wàllu xaalis. Bi Algames gaañoo, ma am part ci ay biens comme ni mu ko décidé. Bi Arcade waxee loolu, benn xaritam jug ni ko dangaa am chance ndax li la Algames def héritier. Arcade ni ko dama am chance parce que dama amoon bëgg-bëgg bu rëy ci nekk riche avant même sax may gis Algames. Xanaa léeraluma leen dogu gi ma dogu woon ci réaliser samay rêve. Ci diiru 4 ans yépp may sacrifié wu di denc 10% ci li may gagné. Ndax dañuy wax am nappkat ni ko danga am chance? Malgré def na ay ati at ci di jàng habitude jën yi ak seeni yëngu. Mu dem ci ba nga xam ne bu ngelaw li jugee rek mu xam fi jën yi féete, sànni mbaalam jàpp. Est-ce que kooku dafa am chance? Loolu ngeen di wax chance du ñëw mukk ci nit ku parewul pour exploiter ko. Keneen jug ci ñoom ni ko danga amoon volonté bu kawe moo tax nga continuer liggéey ba àgg fi nga àgg, ginnaaw bi nga perte sa économie yépp ci première année bi. Tu es extraordinaire. Arcade ni ko volonté waxi dof. Nga yaakaar ni volonté mën naa jox nit doole bu mu yanoo yan bu gëléem àttanul? Loolu nga tuddee volonté nekkul dara lu dul détermination. Détermination boo xam ne doo dellu ginnaaw mukk ci mbir moo xam ne dangaa gëm ni danga koy def. Man saa bu ma fixé benn objectif, dinaa ko def, moo xam ak lu mu ndaw ndaw, lu mu bet bet. Bu fekkee defuma loolu, naka laa mën a gëmee sama bopp pour réaliser ay mbir yu am solo? Bu fekkee mënoo réaliser ay mbir yu ndaw, nan nga mën a réaliser ay mbir yu mag? Keneen jug ci xaritam yi ni ko bu fekkee li ngay wax dëgg la, kon bu ñëpp defee ni yow, xaalis du am ci dëkk bi bu doy bu ñuy dundee. Arcade ni ko richesse day màgg saa bu nit di def effort pour loolu. Misaal, bu benn riche bëggoon tabax benn palais, ndax alal ji muy dépensé day dem ci ngelaw li? Déedéet. Moolkat bi da ciy gis boppam, ouvrier yi dañ ciy gis seen bopp. Képp ku def benn effort ci tabax boobu day jël wàllam ci xaalis boobu. Bu àggee, suuf siñ ko tabax valeuram day yokk ba ci sax suuf yi mu dendal. Alal day màgg-màgg gu gaaw te kenn mënul imaginer fu muy yem. Te aussi loo denc denc, di nga lekk, di nga naan. Te même xaalis bi ngay denc, da nga koy investiraat mu duggaat ci société bi. Keneen jug ci ñoom ni ko kon loo ñuy conseiller pour ñu nekk riche? At yi paase na te doonatuñ ay xale te dencuñu dara. Arcade ni leen dama leen di conseiller comme li ma Algames conseillé woon. Ku nekk na wax ci boppam dinaa denc lenn ci li may gañe. Jàpp leen loolu, ngeen baamu ko ba mu sax ci yéen. Kenn ku nekk ci yéen dafa war a saxal xalaat boobu ci xelam te ngeen appliquer ko. Fexe leen nit ba li ngeen di denc bu mu gën a néew 10% ci li ngeen di am. Organiser leen seen ay dépenses pour ngeen mën a def loolu. Bu ngeen ko commencé, di ngeen sentir benn sentiment de richesse ci am xaalis boo xam ne yéen rek yéen a ci sañ a def, yéen a ci sañ a dindi. Bu richesse boobu màggee, moo leen di encourager pour ngeen wut lu gën a bari. Bu boobaa di ngeen yëg beneen bànneex ci bànneexi àdduna yi. Di ngeen gis ni di ngeen def ay effort yu rëy pour am xaalis bu gën a bari. Te lu ngeen di gën a am xaalis bu bari, seeni épargne di gën a bari. Bu ngeen paree ci loolu nag, kenn ku nekk ci yéen daa war a jàng nan lay def ba xaalis boobu di liggéey pour moom. Def leen xaalis boobu ay esclave, moom ak li muy génne ak li muy génnewaat yépp ñuy liggéey pour yéen. Assurer leen ay revenu pour seen avenir. Xool leen màgget yi te ngeen xam ne tuuti ci kanam di ngeen mel ni ñoom. Moo tax liggéey leen ci investir seen richesse.
Te ngeen prudent nag pour bañ ko perte. Bàyyi leen seen famille lu ñu soxla, lu ñu mën a dundee bu ngeen dee. Waxtaan leen ak boroom xam-xam yi. Laaj leen conseil ñiy jëflanteeg xaalis chaque jour. Ngeen bàyyi leen ñu sauver leen ci yenn erreur yi. Comme erreur bi ma defoon bi ma joxee sama xaalis Asmor moolkat bi. Revenu bu ndaw te assuré moo gën fuuf ngay risqué. Dundu leen seen dund, bànneexu leen ci àdduna bi. Bu leen sonal seen bopp ci di jéem a denc somme bu ëpp bi xel nangu. Bu fekkee 10% rek ngeen mën a denc, yem leen ci. Te ngeen jéem a dund ci revenu bi ngeen di am. Bu leen tabe ba mu ëpp, waaye bu leen ragal dépense itam. Àdduna neex na te bari na ay mbir yu jar a bàyyi xel. Ay mbir yu ñépp mën a bànneexoo. Bi Arcade waxee loolu ba pare, xaritam yi jug sant ko dem. Ñenn ñi dañu noppi woon parce que xamuñu woon sax lu ñu war a def. Comprendre ñu woon li mu leen expliquer. Ñenn ñi nag dañu amoon déception bu rëy. Parce que pour ñoom, ku am xaalis dangaa war a jox say xarit boo leen gisee. Ñoo ngi doon xaar Arcade jox leen xaalis ni leen jàpp leen ci lii. Waaye ñenn ci ñoom espoir judduwaat na, am nañ yaakaar bu bees. Xam nañ ni Algames da daan ñëw ci maison archive bi Arcade doon liggéeyee. Parce que dafa bëggoon a gis ci bëtam nit kuy jóge ci lëndëm jëm ci leer. Bi mu gisee ni loolu am na, Arcade jóge na ci lëndëm dem ci leer. Automatiquement place am mi ngi ko doon xaar. Place boo xam ni kenn mënu ko woon occuper ku dul Arcade. Moom mi ñëw comprendre mbiri, exploiter opportunité bi. Arcade nag dafa continuer di dalal xaritam yooyu, di waxtaan ak ñoom, di leen jàngal, di leen dimbali ci investissement ban mujj am ay biens yu assuré. Changement dund ñooñu mu ngi ñëw ginnaaw bi ñu xamee réalité bi Algames jox Arcade, te Arcade joxaat leen ko ñoom it. Kon gars yi, li ñu gën a war a jàpp ci leçon tey bi mooy ak lu mu metti metti, lu mu dëgër dëgër, fexeel ba garder lenn ci li ngay gañe, te loolu ngay garder bu mu gën a néew 10%. Misaal, saa boo amee 100 000 francs, fexeel ba denc 10 000 yi. Gars yi, tey foofu la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi. Di leen fàttali livre développement personnel yi disponible na. Mën ngeen ñëw commander, ñu livrer leen ko fépp fu ngeen nekk ci Sénégal. Suñu formation Alibaba bi aussi mi ngi continuer. Pour leerlu ci yooyu yëpp, mën ngeen ñu envoyer message ci numéro bii. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. Boo yaakaaree ne li ñuy def am na njariñ, nga partagé ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ. Ba samedi ak jàmm, incha Allah.